Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii nga xam ne seet si ki nga xam si nii moom mooy Thiatou Mbombay, jóge ci journée bu am solo nag, digganteem ak Souley Gaynde numéro 2. Mu nekkoon làmb joo xam ñaari xale, làmb mafia, diggante Rëbës ak fi nga xam ne si moom mooy Diamaguène. Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Maa la fay, Mass. Di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di siyaar àdduna, di bëggee sama gaay yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant sama sëriñ ak nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama papa bu baax a baax, di sant sama sëriñ ñooñ Mamor Dieng, ñu koy sant di ko siyaar bu baax, di sant doomam Cheikh Mbacke, ñu ngi koy siyaar bu baax, jàpp na ci bu baax tamit. Maa ngi bëggee ñëpp daal, di bëggee àdduna.
Fi la fekk fii nii?
Waaw, fii mooy Tilène, fii laay dóore man. Xam nga ñëw fekk fi borom am di jàmm quoi, xam nga ñu yéene ma jàmm tamit, ñëpp di ma jàppale, aw ma fi noonu quoi, ñëpp samay gain lañ, ñoom ñëpp, gaa yëpp, ñoom laay, ñoom Baye Daaw, xam nga boo yëpp daal ma sax ak ñoom jàmm, xam nga te jàmm moom lu mu la mayul mënu la ko xañ pour man. Te foo nekk itam da ngay yaatu rek, dugal sa bopp ci ñëpp, xam nga ñu boole la si lépp tamit. Gaa yi, xam nga benn yoon lu ma dugg dañ siy dugg, bilaahi da ci son tamit. Loolu la rek moo tax nga gis comme taxawaay bi comme nii ni mu demee nii. Bëggee marché Tilène bi yëpp, xam nga jàpp nañ ci combat bu baax a baax, billaahi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, soo limbee da ngay juum. Marché Tilène jàpp nañ ci bu baax a baax, barki Yàlla.
Kon su ma la déggee, képp ku naan yokkal ma jaala rek, yow maanaam victoire bi si victoire la.
Waaw, noonu la demee nag, billaahi victoire waa Tilène laa koy may ak commerçant yëpp yi jaay tisi fii ñëpp, ñoom laa koy may, barki Yàlla, parce que dañ cee son bu baax a baax. Fi mu méttee lañ génnee, xam nga faj yu bare bari, te c'est la première fois mu am fi combat, xam nga. Baay bëggee ñëpp, barki Yàlla, bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga. Xam nga ñoom alliance, xam nga moo yoroon affaire bi, moo dox lépp fii ci marché bi, mook laay bay daaw sita, xam nga ñoom Selu Cartouche, comprendre nga, ñoom Moussa Faye, gars yi mënuma bàyyi, mënuma lim ki bàyyi ki Amadou Mbaye sama boy, ñoom ñëpp dañ ci jàpp son ci.
Commerçant yëpp, parce que yaay mbëru commerçant.
Waaw, noonu la demee nag. Tilène am nay mbër, billaahi, ne tamit ñëpp benn la, tout lépp benn la, ku jóg ñoom ñëpp ñooy jóg. Maa sant Tilène bi yëpp, barke Yàlla, ñëpp ñëpp jàpp nañ si, ñëpp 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 jàpp nañ si.
Ñëw si combat bi, ñu gis Souley Gaynde dafa nekk si yoon, bokk si xale yi gën a dangereux. Tey yow it nga naqari wutal adversaire, pourquoi ñu jékki-jékki sa diggante Souley Gaynde nga ñu ne combat Thiatou Mbombay Souley Gaynde taxaw na, yaa def choix bi pour jël ko wala lan?
Non, def ma choix bi parce que Souley Gaynde xamu koon ma ko sax. Man suñ coach Cheikh Diaw moo ma woo rek, maa ngi koy nuyu au passage. Cheikh Diaw moo woo ne ma kaay ak gisee ak boy bi. Après ma ñëw ñu gisee, après ay mbokam ne ko baax na, daan ko nga yokk say victoire, comprendre nga. Ma noppi xam li ma xam parce que moom xamuma. Man seetaan naa ay combat am bi combat bi taxawee laa seetaan ay combat, mais moom xamuma. Ma ne ko kon baax na, mu leen suñ liggéey, suñu liggéey, mu liggéey liggéeyam, mu ñëw mu xeeb ma, mu yaakaar ne dama uma doole wala affaire yooyu noonu. Mais bi ñu sumee koo gis nañ ne liggéey am na, changement am na quoi.
Ñu gis combat bi ni nga bëree ak moom par rapport ak ni nga bëree sa combat sa diggante Siteu bu Ngor.
Non, bokkul, adversaire bu nekk ni ngay bëree ak moom, parce que moom dafa ñëw indi xeex, dama lay door nga daanu, ragalu ma door mu daanu, dama wën ma xeex ak moom, mais làmb naxante la. Waaw, da nga koy fekk si lim foog ne loolu moo am, nga war ko dem xooli leneen. Làmb moom léegi da ngay doxee sa maayen rek, bañ a doxee sa xadar, daan rek moo am solo.
Arbitre bi sifflé sa diggante moom, noo bëree combat?
Ah, dañoo bëre, dañoo arbitre daa soufflé, xam nga suñ ko Cheikh Diaw ne ma kii xeex la indi, da nga koy woo ci xeex bi, bu ko teel a wan li nga bëgg. Ma woo ko ci xeex bi, ñu xeex faay tuuti, xam nga mu xam ne man ragaluma xeex bi. Biñ xeexee ba mu rëb, mu daw bàyyi lekku ut si waat ma daw sonko braqué ko war si kaw mu jeex.
Mu nekk ci ñaata combat?
Bii mooy sama troisième combat. Waaw, Max Siteu bu Ngor ñoom match nul, ma daan Pape Thiam, daan kii Souley Gaynde.
Nga marqué sa deuxième victoire.
Waaw, sama deuxième victoire, waaw.
Mobilisation.
Waaw, mais lépp lépp gars yi la rek, xam nga waa Tilène ji jàpp si bu baax, marché bi yëpp jàpp si bu baax a baax, mobiliser, barki Yàlla. Te li mu doon samedi moo tax sax ñu bëri ñëwuñu, mais bu doon dimanche day gën a doy waar, barki alxuraan. Su doon dimanche dañu gis lu gën a doy waar, mais samedi bi mu tamit ñu bëri dañu liggéey.
Su ma déggee promoteur bi lay tëggaat na la tëgg dimanche.
Na ma dëgg dimanche ma xool, waaw, lu ma jox ci bee ma jaay ko, barki Serigne Bamba jaay.
Ginnaaw bi nga jógee sa diggante ak Souley Gaynde 2, Thiatou Mbombay fu mu jëm?
Waaw, fi ma jëm moom ñu ngi wax.
Boo xoolee tey ñi nga dépendre ci làmb, ñenn ñi dafa mel ni dañ la fi xaw a bàyyi quoi.
Non, du xaw a bàyyi sax, mais ci problème bëre bi lay doon rek.
Parce que ñoom seen combat day tegalantoo, comprendre nga? Mais man sama combat day xaw a diire, mais li ñuy bëri.
Ci yow la wala ci adversaire yi?
Non, du si man, parce que man am na mbër yu bëri xaw ma leen. Man dañ may suñ ko su ma may woo rek jox ma combat, mais samay combat bu tegalantoo woon, booy bokkuñu. Wóor na Yàlla, bokkuñu sax. Yàlla xam na lool. Booy ne fii ci kaw may gis ñuy balballu yëpp bokkuñu. Balaa ngeen xam nga sëgal ñu ñuy bëree, ñoom ñëpp dama leen di daan, barke Yàlla.
Ginnaaw bi nga jógee ci Souleye Gaynde, foo jëm?
Amee ñu ngi may wax ay combat yu bëre bëri, ñu may wax ay combat.
Ñaan benn mag chance nag, waxal say morom rek nag booy.
Samay morom da laay wax, man sama morom, samay morom laa bëgg a bëree. Ah, Milki Zo, Milki Zo, ñu ngi dox suñ combat Milki Zo. Waaw, ñu ngi dox.
Yow Milki Zo ñi ma woo sax wax turam bu baax.
Waaw, ñu ngi dox suñ combat ci daa des rek, am na lu ci des quoi, mais ñu dox suñ combat. Thiatou Fora lañ bëggoon taxawal, waxtaan ak moom, mu ne am na combat, dem na jël kële Alliance Baldé, war nañoo bëre, comprendre. Ñu may wax ay yeneen adversaire, mais adversaire yooyu mooy loolu, tax ñu ñoo jóg.
Comme moo la tax a jóg, ki la tax a jóg moo tax mu ñëw.
Milki Zo moo ma tax a jóg. Milki Zo daal bëgg na maa bëre ak moom moom.
Borom Kër Massar.
Waaw, Kër Massar, waaw. Bëgg na maa bëre ak moom wax dëgg Yàlla. Xaw ma.
Est-ce que jël Milki Zo du risque si yow?
Non, du risque si man. Ah, jàpp ma ne risque la ci man de. Man jàpp ma ne risque la ci man de, wax dëgg Yàlla. Nga xam naa ne bu dee bëre moom, dàqu ñoo bëre, dàqu ñoo xeex, dàqu ñoo bëre, dàqu ñoo feex, ëpp ñu fit. Kon nag amul leen lu ñuy ragal si moom. Waaw, te bu taxawoon nga xam li ma la wax. Am na lu ma la waxoon fii, dama la koy waxaat. Bala ñu maa xam ma jeexal leen booy yi.
Bala ñu laa xam.
Ma jeexal leen.
Ci loo ko teg?
Ah non, dañoo dul xam. Dañuy jàpp ne ñoo ma doole wala ñoo ma dàq bëre. Ëpp ñu ma doole, dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma fit, dàqu ñu ma xeex. Te bu ñëwee duñu foog lool.
Est-ce que lamb loolu rek la? Est-ce que amul feneen fooy, parce que keroog Souleye Gaynde bi mu ñëwee, kenn xàmmewul Souleye Gaynde lan la.
Souleye Gaynde kay xamee nañ ko ne dóor na ma dóor yu miti. Souleye Gaynde dóor na ma de.
Fi nga teg na di nga jeexal booy parce que xamuñ la. Non, mais du xeex ak bëre rek, parce que booy bu dee xeex ak bëre booy ma, mais est-ce que amul leneen loo toog lu
Tooguma si dara, tooguma si dara, damay entraîné de, barke Yàlla. Ñi mën nañ maa seede ci entraînement bi. 6 heures ma wàcc wala 5 heures moins ma wàcc, ñu ne ma foo jëm, ma leen damay entraîné ji.
Loo entraîné la booy entraîné, dama leen la génneel, génneel fi ngay dugal booy.
Yàlla xam na dugal leen fenn, dugaluma leen fenn. Ku ma ciy jël damay xeeb, barke Serigne Bamba. Ku ma ciy jël damay xeeb. Bu ma ñëwee, même bu ma ñëwee ci biir lam ji danga may xeeb, mais saa su ko mopp la doole.
Sa diggante ak Milki Zo, loo gëm la wala da nga ko wax rek pour defalee ko gars yi nii?
Non, lu ma gëm la moom, wax dëgg Yàlla. Avant ma bëreeg Souleye Gaynde sax, man yàgg naa naan Milki Zo dama ko bëgg, dama ko seetaan Iba Mar ñaari yoon, ma leen kii damaa bëgg a bëreeg moom.
Est-ce que lu mu jógee ci diggante Siteu, diggante Feugeula bu Ngor ak digganteem ak Jeex Jàmm, est-ce que jafe-jafe yi mu xaw a nekk, est-ce que moo tax nga bëgg koo jël?
Non, du loolu sax, parce que Jeex Jàmm mu ngi nii jël kii Souleye Gaynde la jël. Jeex Jàmm moom Souleye Gaynde taxaw na, te Souleye Gaynde kii Jeex Jàmm Milki Zo moo jógee ci moom, ma bëgg Milki Zo. Lamb moo doxee noonu quoi, ku ne day xool li la arrangé rek nga def ko.
Jàpp nga ne yow fi ne sa yoonu làmb moom Milki Zo?
Ah, foofu de laa gën a jàpp moom. Bu dul Milki Zo moom dinaa xaar tuuti. Dinaa xaar tuuti.
Souleye Gaynde mi nga bëree doon moom actuellement nii dafa war a bëriwaat la 20. Yow nga ne da ngay taxaw di xaar, da ngay xaar bu lu Milki Zo da ngay taxaw pour que raison làmb nekk si métier.
Ah mais xam nga bëre daanu kenn ñaanu bëre moom, bëre daan lan wax. Xam nga booy jël da ngay jëloo lenn li kii boo ko jëlee da nga koy daan, mais doo jël lu ko xam ne kii doo ko jëlee doo ko daan. Nit ñi léegi doo toppatuñ kenn ciy defet.
Waaw, dafa am ñoo xam ne da nga leen di jël, xam ne kon bi nga jël Souleye Gaynde yow xam nga ne da nga koy daan.
Xam naa ne dama koy daan kay, parce que xam naa ne ëpp ma doole, ëpp ma dara. Gëm-gëm ne dama koy daan laa moom te bëri leneen.
Léegi teg maa jël kon. Man de, ah man de bokk ma si boo ma jëlee doo ma daan moom.
Non, yow bokkul, yow moom mooy lool.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Ñu seet ki nga xam si nii moom mooy Thiatou Mbomboy, ah bokk si xale yi nga xam ne macha Allah fi mu dëkk, ah dañ koy bàyyi xel, yónni ko yàkkamte ko muy Mbomboy. Waaye nag fi mu nekk nii muy marché leen, rawatina waa yokkal ma jaay la nekk si ginnaawam. Ku xool mafia bi ni taxawee nii, ah nga xam ne ñoom man ak ñoom boo fi ñëwoon bële ba tey, ah macha Allah. Mais tey làmb fi mu toll actuellement nii, ah ngeen jëm ci journée boo xam si ne nii balaa ñuy ñëw si adversaire, dafa mel ni yow comme ñi nga bëgg a bëreel, Thiatou Fora mi ngi si contrat digganteem Alliance Balde. Dégg naa mafia bi si ginnaaw ñu naan Alliance Balde. Donc ñaar ñi nga bëgg a bëreel ñoom ñëpp kenn ku nekk mi ngi si contrat.
Kenn fi des mooy Milkzo, amagul adversaire. Te nee nga Milkzo, mais bala ñuy ñëw, bala ñuy ñëwaat ci adversaire yi, am combat boo xam ne le 6 la. Ngeen bëree woon yow ak moom. Moom mu ne daan na la, yow nga ne match nul la, muy ñaar. Muy bëree koo xamante ni tey mën naa ne la sa mentor la. Mu duggaat seen écrit dafa bëree ak Caatu Rebeuss. Si diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Rebeuss, ci lu gàtt rek nga bëree Siteu bu Ngor tey, boo ñu doon analyser combat bi ci lu gàtt.
Waaw, li ma la ci analyser leen la moom, Caat moom na am fulla ak fayda, arbitre na fir mu jàpp ko daan ko, xam na kii du moromam. Pour man Caat warul sax bëreeg Siteu, waa lamb moo tëddadi rek, mais Caat warul bëreeg Siteu.
Mais lamb ak maas dabante la de.
Waaw, loolu day am, loolu day am, mais Siteu defu fi lu baax mu bëreeg war a bëreeg Caat. Siteu kan la fi bëreel? Man la fi bëreel kan? Waaw, am na waaw.
Loolu champion.
Down bu ndaw ak kanaat kii daanu ko de, nu mu tudd sax, dafa franc mbër daanu ko de.
C'est le mel ni
Ah, fa lañ ne di buuxante di kii.
Arbitre yow victoire noo xamee baax na.
Waaw, loolu am na, mais defagul lu waral muy bëre sax grand combat. Xam bu fekkee ne lamb mu ngi dox laa la wax de, lamb li tax ñu naan lamb, li tax ñu naan lamb dëgg, Siteu bu Ngor defu li muy bëree grand combat.
Tey xam am na mbër yoo xam ne seen coow làmb moo leen yóbbu fi ñu àgg.
Waaw, loolu day am rek, loolu day am.
Léegi ñoom ñaar bu ñu xeexee wala bu ñu xeexee ñoom ñaar.
Bu ñu xeexee Caat da koy duma de.
Non, c'est-à-dire man dama bëgg nga jël ëllëg nekk bi nga nekk Rebeuss ak Caat lim nekk sa grand ak yooyu yëpp nga jël ko teg ko nee, c'est-à-dire ñu waxtaan ci làmb, analyser ko techniquement, ñoom ñaar bu ñu xeexee.
Non, man gisuma sa xeexu Siteu, wax dëgg Yàlla gisuma ko ne bëre nañ maam moom, gisuma xeexam wax dëgg Yàlla.
Yéen ñaar bu ngeen bëree moyoo ko mu xeexee ndax arbitre dina pour nga ne coppet ngeen rinkum daje.
Waaw, loolu am na. Boobu laay door a bëre moom, boobu lay door a bëre. Ah, boo door a bëre moom cuune ngay da ngay yu bëri doo comprendre, tëlëx tëlëx jëlee yóbbu rek. Mais looy gën a dem di gën a yeewu. Waaw, looy gën a dem te booy xool ba mu jógee ci Siteu ba léegi lépp lu may def day leer, du yàgg.
Est-ce que ñoom ñaar seen ko ci ñu xeex dóor mu daanu am?
Waaw, mën na nekk, waaw, dóor mu daanu mën na am, bëre mu jeexee ci bëre mën na am, te man ci bëre sax laa xalaat mu jeexee ah.
Ñoom ñaar ñëpp nekk ay bërekat. Caatu Rebeuss bokk ci xale yi xam ne ñoo ëpp ndox te bëre ci làmb ji ci xale yi. Siteu bu Ngor kon kenn du nattable bërëm, yow laale ngeen xam nga ne ndaanaan fi nga ko àgg ci làmb bu doon cuune fu mu tëdd rek lay xool.
Waaw, loolu am na moom, waaw.
Ñoom ñaar buñ rinkum dajee bëre bëre.
Ah, de bëre day neex, dañuy bëre de, parce que Siteu mën na bëre, Caat itam mën na bëre. Waaw, ñu ñaanal Caat ndam lu gaaw rek lañ koy ñaanal. Waaw, ak suñ jour boobu suñ booy bëri war na ci bëre, Ngala war na ci bëre, Bab si fiya bi war na ci bëre. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp ndam. Équipe Rebeuss bi booy yu bëri am nañ combat, Ndiol Bande am na combat, sama doom day Requin am na combat, Ngel John am na combat, Ndiol Morolan am na combat. Xam nga ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam lu gaaw a gaaw. Équipe Rebeuss ren dañoo bëgg mu jël paie.
Combat Siteu bu Ngor Caatu Rebeuss seen ko ci teg baraad arbitre sifflé ñu nekk fay lewtoo jëm ëllëg.
Waaw, mën na nekk, waaw, séntu naa ko ci tuuti nag. Waaw, mën na nekk parce que Siteu neexul neexul ñëw rek daan.
Combat bu yàggee su comme avantage.
Avantage bi mën na ne ci ñoom ñëpp, ah, ñoom ñëpp, parce que Caat mën na diire combat, mën na yàgg parce que da koy liggéey. Caat kii noonu, Siteu bu Ngor noonu, Siteu bu Ngor ko xam-xamee ko combat bu yàgg, mais pour man mook Caat waruñu àgg foofu sax te daanu ko, waaw.
Combat bi ñoom ñaar bu gaawee.
Bu gaawee Caat la arrangé.
Bu gaawee Caat la arrangé. Kon su ma la déggee mooy bu yeexee Siteu la.
Pour man bu gaawee Caat la arrangé, da koy daan dem yoonam rek, ñu xam ne du moroomam, waru koon ko jël sax, lamba tëddadi rek, waaw.
Wax mbër wax jàppale di nuyu nag kenn koo xam ne kenn si man muy sama jigéen, ah, sama xarit maam Jaara, di ko nuyu bu baax a baax, borom Medina, ah, borom Bawal, sama jigéen bopp, mais da ngay waaru quoi moom. Mais ñu ñëw si adversaire yi ba tey da ngay dëggal sa bopp ne da ngay xaar Milkzo wala da ngay xoolee keneen parce que adversaire yi.
Waaw, bu xoolee Milkzo, bu fekkee ne ko leeree ne moom duñ bëre, ah, dañuy xoole leen rek parce que mënoo topp benn bër aussi, waa ne moom rek ngay bëre, soit ko da ngay soit mu bañ. Waaw, mën naa dugaat jàmm gën kay, man damaa dugaat jàmm gën de, waaw, fu ñëw kay baax na.
Sa diggante Caatu Jolof.
Caatu Jolof mën naa ne de, man miinu ma ko nag, combat la. Combat la, waaw. Waaw, sama staff, bu sama staff nangoo rek combat la, xaw ma nag ñu bañ.
Waaw. Da nga jàll Sam-Sam.
Fi Sam-Sam.
Sam-Sam wala da nga jàll biir Sam-Sam. Ah, wala da nga jàll fële.
Fan ci?
Sam-Sam wala fële rek wala Yëmbal rek.
Yëmbal, Yëmbal kan laa fay bëreel? Yëmbal man sa booy ndaw yi ñu ci ma ci xam bëriwul de.
Mbëri ndaw yi nag la war a xam nga Caatu Rebeuss ni ma xamee mbëri ndaw yi noonu nga war a xamee mbëri ndaw.
Barke Yàlla, ñu ci bëri léeg-léeg sax damay woo am adversaire, damay moo woo Caat laaj ko, mu ne ma xam na ko, mais man du ma ko xam.
Mbër yi ma la wax nii, wool Caat nga laaj leen.
Naa ko ko laaj.
War a bëre Yëmbal wala Malick.
Waaw, dinaa ko ko laaj, dinaa ko ko laaj.
Sa diggante ak Bouba jaaru na, sa diggante ak waa Tëngéej, Tëngéej am nga fi adversaire.
Tëngéej ban adversaire laa fa am? Wax ma kenn ma xam ko man. Baax na de, lambay suñu métier moom dañuy bëre, lu ñu am bëre moo ñu ko gënal.
Ku wax mbër mu ndaw wax jàppale. Nga jóge ci journée boo xam ne ni waati leen seetaanuñ la, waaye ñi lay jàppale kenn seetaanu ci combat.
Waaw, loolu moom am na moom. Waaw, loolu moom am na moom, parce que gars yi dañ ci sonn trop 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 trop, billaahi. Gars yi dañ ci sonn combat bii nii, gars yi dañ ci sonn. Mbay aw ñu fayam, mention spéciale Mbay mook laay, ñoom lépp ñoom la. Combat bi ne suba la, wallahi azim 4 heures lañ tëdd. Daa muñ ne leen li ngeen def bàyyi leen ko ñu tëdd, dañoo sonn. Ñu ne yow booy tëdd tëddal, mais ñun tëdduñu. Comprendre nga? Dama dem leen mujj leen yërëm, barki alxuraan. Billaahi wallaahi, di sant ñëpp, mook Tafa ak Tafa sama jarbaat, ñoom ñett ñooñu. Ama seen fay, billaahi, dañ cee son bu baax, jàpp si bu baax a baax. Di sant sama waa dëkk nag, waa Momboy, maa leen di sant ñoom ñëpp, billaahi. Di sama gaay ñoom Mor Thiaw, ñoom Sall Diouf, xam nga, ñoom Boy Mbomboy, aw ma fayam moom itam, sama grand, sama lépp, Mamadou Diouf aussi, double moteur, daf ci jàpp bu baax a baax, wallaahi daf cee jàpp bu baax, xam nga, gis nañ taxawaay bi yëpp, barki Serigne Bamba. Di sant ñëpp, di sant waa marché bi tamit, aw ma seen fay, ab fay, xam nga, Baye Daaw, Moussa Faye, Amadou Mbaye, Amdi Faye, ñaan, xam nga, yaa ngi dégg, ñoom Sita, gars yi fii, comprendre nga, Amdi Fall, ñoom Père Faya, xam nga, Bas, gars yi dañ ci jàpp. Ado borom ki moom place bi, sama jigéen la moom itam. Gis nga ne damay naan ndoxam bi, mooy loolu, damay naan ba doyal. Di sant kenn ci man, sama yaay Jayna ba, borom añ bi, borom reer bi, maa ngi koy sant bu baax, Jayna ba, xam nga, aw ma fayam, billaahi, damay reer ba suur dem wax lu ko neex, ma ne ko man yoruma lu ma fayee, xam nga. Di sant ay doomam yëpp, barki Yàlla, maa leen sant ñoom ñëpp. Di sant Ndeela borom añ bi, bu combat bi taxaw ba léegi moom fayu ma añ, waaw. Billaahi, maa ngi sant gaay yëpp, barki Sëñ Bamba. Sant sama waa gaale, xam nga, ñoom Ndumbe. Di sant mafia 444 bi nag, mafia bi lépp ñoom la. Den président bi, xam nga, sëñ Seex, xam nga, ñuuli Rapadio sama doom day, xam nga, Cheikh Mbaba, maa ngi koy ñaanal, dafa am combat le 20, maa ngi koy ñaanal ndam lu gaaw, xam nga, Abdou Ngom ko mu fayam, yaa ngi dégg, ñoom Sall Thiaw, comprendre nga, ñoom Khalifa, gaa yëpp dañ ci jàpp, mafia bi yëpp, billaahi, dooleel ma, jox ma xaalis bu bëri, comprendre nga. Non, damay mënuma sant ñëpp parce que da ngay plané. Ñoom faxas, xam nga, faxas jàpp na ci tamit. Laay Baye Fall amuñu fayam quoi, fii la nekk, daf ci jàpp bu baax, ñëw taxaw, billaahi, ñëw bàyyi liggéeyam, tëj ay place am, ñëw taxaw, taxaw ñu, soutenir ñu, xam nga, sëñ Modou Baye Fall daf cee jàpp bu baax moom itam, comprendre nga, ak sunu sama benn grand bàcc daf cee jàpp bu baax, Abou Sène sama gaan, jarbaatu Jéy, maa ngi koy sant bu baax, comprendre nga, Mamadou Diouf, xam nga ko, sama waay la moom itam, sama gaay ñoom tente, comprendre nga, Cheikh Diaw aw mu fayam ak Rëbës suñ coach, billaahi, ndax ma def comme doomam, barki Yàlla, boo waxee mu ne Caat sama doom la, comprendre nga, mënuma lim, su ma limee damay jiw. Maa ngi sant sama yaay bu baax nag ak sama tante yi, ñoom yaay ndey, sama jabaru grand yi, ñoom Daba, ñoom Ami, xam nga, ñëpp, ak sama waa dëkk jeeg ji ma sonal foofu, ñoom Mari, ñoom Sey Thiaw, xam nga, su ma limee damay juum.
Lan moo tax jeeg ji sonal la?
Non, dama leen di tooñ parce que su ma ñëwee rek, su ma agsee dëkk ba rek, dañ naan ñëwati na. Dama leen di sonal. Alors am na.
Da ngay jéem a, non, da ngay jéem a kii nag, da ngay jéem a kii sax, xaw a jéem a def dara.
Di sant borom waañ bi, Sali Sali, xam nga, ak Seynabou, ñoom ñoo toog añ yi. Ma leen sant bu baax, billaahi. Toog bi dafa metti, noonu la demee, barki Serigne Bamba. Ku ma fàtte rek na xam ne damaa juum, mais bëggoon naa tudd sa tur.
Maam Jaara sanal la, Maam Jaara sanal la.
Maam Jaara sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Sorewuñ ay dëkk, sorewuñ ay dëkk, xam nga, mais sama lépp la. Jàmm lañ, jàmm lañ sax, xam nga, borom baax la, parce que chaque jour mu naan ma maas nangam, maas nangam, di ma lijjanti yoo xam ne nii, xam nga, mooy loolu. Même combat bi nii, xam nga, bi mu jeexee sax jël na ma. Ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci Aar bi rek Yàlla defal ko ko. Xam nga dem ba yor télé, loolu lañ koy ñaanal quoi. Ah non, sama jigéen la. Mais ñi ma la mention spéciale muy ñoom laay, waaw, sama boy yi, il faut ma sant leen, bébé Thiat, Samba, xam nga, Tafa, Ibu Thiaw sama rak la, mooy jaay billet yi, comprendre nga, Mbay Bom, yaa ngi dégg, ah, ñoom Mor Kanji, comprendre nga, ak ñoom ay Njaga, ak beneen boy bi ni may fàtte ni mu tudd, waaye ñëpp am Aziz, ma doom Baye Fallou Thiaw, sama mag Mor Talla, comprendre nga, su ma limbee damay juum, ñoom Ndumbe sama gaale, gaay yi foofu yëpp, billaahi, bi may génn, barki Serigne Touba, dañ may ñaanal, ay mère, billaahi, di jooy, ak sama yaay Ndumbe koñ ba, barki alxuraan, ma daane ba ñëw, xaalis bëri la ma may, di jooy, sama yaay Ndumbe, barki Serigne Touba. Xam nga loolu amoo seen fay, may génn kër gi ay mag di jooy, barki alxuraan. Xam nga loolu boo demee sa bakkan nga war a joxe, te waroo ñàkk.
Pour mu jël avance.
Amik Zo nekk na jël avance bi rek, ñëw ñu fo ñu bëre. Milki jëlal avance bi, ñëw ñu bëre ñu fo. Ah, bu ko jëlul ma xooli leneen rek, dina dem ba ci kanam bëgg koo jël nag ma bañ. Waaw, ku ma jëlul tey, bu déwénee di nga ma bëgg ma bañ. Waaw, loolu moom. Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama sëriñ sëñ Mor, maa ngi koy sant bu baax, di sant doomam Cheikh Mbacke, taxaw na ci, jàpp na ci bu baax a baax, barki alxuraan. Fallou aw ma fayam, Fallou moom xam na kooku lépp moom la, Yàlla xam na lool. Du nelew guddi, du nelew bëccëg, ne ci combat bi ba ni mu jeex. Man su ma jëlee combat damay teg ay nit coono, moo tax damay dem ba damay ba ragal sax a jël combat, barki alxuraan. Ñoo xam ne defaloo leen dara, ñuy son ci yow di la jox seen xaalis, dafa metti, Yàlla xam na lool. Moo tax sama combat fii laa koy teg, du ma ko foyee. Te booy am nañ problème nag, booy am nañ problème de.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission seeti mbër. Ñu seeti woon ki nga xam ne moom mooy Thiatou Mbombay, di encouragé ki nga xam ne moom mooy Souleye Gaynde 2, waaye di la félicité, di wax ne làmb ngi noonu. Ah, adversaire yi mu wax jaadu na, ku si mel ni Milku Sow, làmb la, parce que li may wax chaque jour, làmb du ak maas, dabante la, te yéene mayante xaalis. Kon ñu leen jox dig daje ak beneen émission ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT Média kese rek dong lay doon. Aca.
Ñaari grand Ous Faye ak Modou Ndiaye, maa leen di sant bu baax. Léeg-léeg dama leen waxul ni dañu may sànni xeer, maa leen di bégge bu baax a baax. Waaw, di sant sama waa dëkk yëpp, di sant mbomboy bi yëpp nag. Xam nga mbomboy bi yëpp, parce que mbomboy dafa yaatu. Kër xool, kii mooy laay, kii mooy laay bu caatu mbomboy, waaw.
Laay moom émission bii moom laa ko may, parce que saa mu ñëwee day taxaw assisté ma ba émission bi jeex, mu doog a delluwaat ci actem. Kon émission bii moom laa ko may, ak yeneen émission yi war a ñëw sax laa ko may. Laay borom marché ci leen ci atum Bambey.
Mooy borom vaccin yi.
Ku bëgg mooy borom vaccin.
Mooy borom vaccin yi. Ku bëgg vaccin rek ñëwal ci laay. Ku bëgg vaccin bu rafet aar ñëwal.
Damaa gëj a sañse wax sax, te wax dama ci daan sañse lu neex. Kon laay borom vaccin yi.
Mooy borom aar yi. Jaajëf.